Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Valérie. Mbokki jullit yi, tey dañu bëgg a waxtaane xikma bi Yàlla def ci lim ñu sant pour ñu def ko, lu ci demee ni arkaanul islaam alxams. Lu tax Yàlla wax ñu pour ñuy julli? Lu tax Yàlla wax ñu pour ñuy woor? Lu tax Yàlla wax ñu pour ñuy joxe adak? Lu tax itam Yàlla wax ñu pour ñuy aji màkk? Kon falsafa bi lañu soxla pour waxtaane ko, moo di xikma bi tax Yàlla digle yooyu. Shuriat al-ibadatu fi l-islam li xikamin yacrifuha Allah subhanahu wa taala, wa hiya tahdifu ila xidmati masalixi albashar fi lxayaati addunya wa fi alaxira, مثل إشباع حاجاته الفطرية في الرغبة في التقرب إلى الله سبحانه وتعالى وفي نيل رضاه عندما يلقاه في دار الآخرة، لأن الله غني عنها، والله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم: إن الله غني عن العالمين. وهي تشمل جميع جوانب حياة الناس، فمنها ما هو نشاط اجتماعي مثل الزكاة، وترمي كذلك إلى تزكية النفس، ومنها ما يتصل بتنظيف الجسم وتزكية الروح مثل الوضوء والغسل، ومنها ما يتعلق بتربية اجتماعية وروحية معا مثل صلاة الجماعة، ومنها ما يفتح أبعادا اجتماعية وسياسية وروحية ونفسية معا مثل الحج، وهو يضم جوانب أخرى مثل التربية الجسمية، ومنها ما يتباعد عن تربية الإرادة عند الفرد المسلم عن طريق ضبط نظام الغذاء وحمل النفس على ترك متع مباحة في أوقات معينة مثل الصوم. وإنني أقول بأن جميع هذه العبادات وغيرها لا تكون عبادة مقبولة عند الله إلا بواسطة القلب السليم، مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: إن في الجسد لمضغة، إلى آخر الحديث. Bokki jullit yi, gis nañ ne Borom bi subhanahu wa taala yoonal na ay façon yi jaamuwin yuñ ko war a jaamoo ci lislaam, ci ay xikam yoo xam ne moom rek moom moo ko xam, moom Yàlla. Wante mbooleem mbir yooyu mu tëral pour ñu jaamoo ko ko, Benn bu ci nekk boo ci jël setantal ko, xool ko, dafay daal di nekk intérêt bu taxaw pour nit ki. Kon nga gis ne yow miy julli, julli bi sa intérêt la. Yow miy woor, koor gi sa intérêt la. Yow miy joxe adaka, adaka ji sa intérêt la. Yow mi dem Màkka, dem Màkka gi sa intérêt la. Ndax defuloo ci lenn pour Yàlla, danga ko def pour sa bopp. Moo tax mu ne hiya tahdifu ila xidmati masalixi albashar fi lxayaati dunya wa fi l axira. Ndax nit ki bi ko Yàlla di bind, la tax mu créé ko, bind ko, moo di pour mu jaamu ko. Ruu googu nga xam ne Yàlla bind na ko, te la mu jublu ca bind ga moo di pour ruu ga jaamu ko. Su fekkente ne yow doomu aadama bi taxaw nga ci julli na mu waree, taxaw ci woor na mu waree, taxaw ci joxe adaka na mu waree, taxaw ci aji Màkka na mu waree, dundal nga sa ruux googu. Dund googu sa ruux dund moo koy may kàttan gu mu jege Yàlla. Loolu itam moo koy may garaat bu ko Yàlla gërëmee bis bu dajeek moom ca kër gu mujj ga, mu di àllaaxira. Waaw, lu tax nit ki julli gi muy def amul njariñ ca Yàlla, koor ga amul njariñ ca Yàlla, aji Màkka ga amul njariñ ca Yàlla? Lu tax? Ndax Borom bi subhanahu wa taala moo wax ci Alquran ni inna Allaha ganiyun anil alamin. Maanaam Yàlla nee na su ma gisul woon dara itam du tax ma soxla dara. Yàlla bu gisul woon malaaka yi du tax mu soxla leen. Su gisul woon asamaan ak suuf du tax mu soxla leen. Su gisul woon ak nit ak jinne du tax mu soxla leen. Yàlla bu lépp dandoo itam mu doyloo boppam. Looloo tax mu tudd Qayyum. Qayyum meloo la ci Yàlla. Nit nag saa bu noppee gis jabar am ca moom soxla. Ñi amagul soxna yépp seen xel a ngi ci takk soxna, ndax moo dëppoo ak seen fitra. Buur bi li muy foor foor foor, fokk mu am soxna ci wetam di ko soxlawoo saa su ne. Fokk mu soxlawoo itam tailleur bu koy ñawal, fokk mu soxlawoo ude bu koy liggéeyal dàll, fokk mu soxlawoo itam mbindaan mu koy toggal ak fóotkat bu koy fóotal. Lu nit rëy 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 rëy, yii fokk mu soxla ko. Te benn bu ci manqué ci yii, nguuram manqué. Waaw, boo demee ba fekk président bu sëgg di fóotal boppam wala buur bu sëgg di fóotal boppam, nguuram manqué na. Boo demee ba gis buur buy toggal boppam, nguuram manqué na. Kon nag yow buur bi, loo rëy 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 rëy, fokk nga am soxla ci nit ñi, ndax am na loo xam ne soo ko defalee sa bopp muy manqué manqué ci yow. Loolu nag Yàlla moom mucc na ci, ndax Yàlla amul ku koy fóotal ndax soxlawul fóot, amul ku koy paaseel ndax soxlawul paase, amul ku koy toggal ndax du lekk. Moo tax kon su Yàlla ne doylu naa walis mbindeef yi, moo di soxlawul ci mbindeef yi dara. Looloo tax Yàlla tudd as-Samad. As-Samadu mooy ki nga xam ne moom la ñépp dëtmal ci seeni aajo ak seeni soxla, waaye moom dëtmalul kenn, ndax amul ci kenn soxla, amul ci kenn aajo. Kon nag bul juum mukk bay jaawale foog ne julli gi Yàllaa ko moom. Déedéet, julli gi sa intérêt bopp la yow nit ki, koor gi sa intérêt bopp la yow nit ki. Benn bu ci nekk incha Allah fas yéene neen ci dikk wax xikma bi tax Yàlla tëral ko ci suñ kemtalay dégg-dégg. Fa minha ma huwa nashaatun ijtimaaciyun mislu zakati wa tarmi kadalika ila tazkiyati nafs. Yooyu la Yàlla tëral mu di ay façon yuñ ko war a jaamu. Am na ca Yoo xam ne intérêt penc mi la, intérêt société bi la, mooy lu demee ni ki joxe adak. Xam nga tey adakay muurum koor ñëw na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki su wooree weer wi yépp, lay rafetal koor ga, yéegal ko ba ci Yàlla, Yàlla nangu ko, moo di mu génnee adakay muurum koor. Su fekkee danga woor ba koor gi jeex te génnewuloo adakay muurum koor, Yonent bi nee na sa koor ñu ngi ko aj ci diggante asamaan ak suuf, du yéeg mukk fekk génnewuloo adakay muurum koor. Dafa am waxtu nag wuñ ko war a génnee, te moo di nanga ko génnee lu jiitu ngay dem ca barab bu jullikaay ba. Balaa ñoo julli nanga ko génnee. Su fekkente ne nag sàggan nga ba génnee ko gannaaw ba ñu jullee, na nga jàpp ne danga saraxe waaye génnewuloo azakay murum koor. Ñu ne waaw, lu tax Yàlla tëral azaka, tëral azakay murum koor, tëral saraxe? Ndax loolu daf di intérêt boppam moom Yàlla? Ñu ne déedéet, intérêt société bi la. Ndax su fekkente ni ñi am am nañu xolu dimbali ñi ñàkk, ñi ñàkk duñu am xolu kañaan ci ñi am. Te ñi am ba góojal, su fekkente ne nanguwuñoo dimbali ñi ñàkk, loolu day tax société bi am feebaru xol, rey gi dafay bari, càcc gi dafay bari, agresseurs yi dañuy bari. Su ko defee kon ñàkk a génnee adaka moo di ñàkk dimbalante, ñàkk saraxe mooy ñàkk dimbalante. Loolu nag société bu mu am ci reyante rek lañuy mujj. Pour nag société bi am équilibre, Yàlla tëral adaka, tëral sarax. Ñu ne itam beneen mbir laxasu na ci, ndax moom adaka nekki soo ko dee génnee dafay sellal sa bakkan, dafay sellal sa bakkan, te bakkan bu sellee nit ki jege boromam. Xam nga alal dafa taq ci xol. Soo nangoo lislaam defal la tarbiya ba alal bi daan taq ci sa xol ba boo ko dee génnee di gañ, alal jooju dem ba nga teg ko ci sa gannaaw loxo, dugalatoo ko ci sa biir xol, am nga ak mucc goo yëgul. Ndax Yàlla nee na képp koo xam ne fegal naa ko nay, nee na kooku texe na. Xamuloo ne nay feebaru jikko bu bon la, ku ko Yàlla fegal rekk nga mucc. Kon mu Yàlla tëralee adaka, intérêt penc mi la, intérêt nit ki ci boppam la. Wa minha ma yattasilu bi tandifi aljismi wa tazkiyati ruuxi, mislu alwudui wal xusl. Gannaaw ba mu waxee ci adaka, xam nga Yàlla sax nee na lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbun, maanaam du ngeen mën a am yiw yéen jullit ñi, du ngeen mën a am tiyaaba yu rëy, du ngeen mën a am lu baax feeg seetu leen la ngeen gën a bëgg ci seen alal ngeen joxe ko, lenn ca la ngeen gën a bëgg ci seen alal ngeen joxe ko. Loolu mooy tax ngeen am yiw, loolooy tax itam ngeen mën a am tiyaaba yu rëy. Ndekki Yàlla tëralaat na li ñuy tuddee sangu farata ak njàpp. Ndekki sangu farata ak njàpp, li tax Yàlla tëral ko moo di am na lu ñuy tuddee tandiful jism, yaa ngi koy amee ci sangu farata. Am na lu ñuy tuddee tazkiyatu ruux, yaa ngi koy amee ci sangu farata ak njàpp. Ñu ne ndekki nit ki su sangoo farata, yaramam set na, wante itam ruuxam set na. Moo tax Yàlla ni wa in kuntum junuban fattaharu, su ngeen demee ba amee janaaba na ngeen sangu.
Mu dellu wax ni: ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu. Waaw, Yàlla nee na saa boo demee, yow jullit bi, ba nam ma jëm ci julli, nee na na nga jàpp, muy toj mu ndaw. Mu ne bu fekkente ne nag soxla nga soxna si ba joteek moom, mu ne jàpp du ca doy nag, da ngay sangu farata. Benn bu ne ci ñaar ñooñu dana setal yaram, wante itam dana setal ruux. Yow jigéen ji itam, su fekkente ne Yàlla dogal na li ñuy tuddee damul xayd wala damul nifaas, te moo di bu fekkee da nga gis baax, mu di da nga gis mbërëg, ñu gën ko miin ci règle, su demee ba jeex na nga sangu farata. Su dee ni itam da nga gis deretu gësin, moo di Yàlla may na la doom, deret jooju di génn, saa bu jeexee na nga sangu. Sangu boobu am nga ca cetuk yaram, waaye am nga ca itam setuk ruux. Kon tam nga gis ne loolu lépp Yàlla amu ci benn cër. Yow nit ki rek sa cëru bopp la, ndax am na lu muy travailler ci yow te yëguloo ko. Wa minha ma yataallaqu bi tarbiyatin ijtimaiyatin wa ruuxiyatin maan, misl salaati aljamaa. Bokk na ci Yàlla tëral, digal ko jaam yi pour ñu jaamoo ko ko, ni ñuy tuddee julli mbooloo, asalaatu fil jamaa. Moo gisee lislaam tëral jàkka, dafa bëgg xamante am. Mu jël jàkka samp ko ci koñ bi pour jullit ñi di fa jullee. Jullee googu ñu fay jullee dana jur xamante ci seen biir. Xamante ga dana jur miinante. Moo taxoon mu daan wax ne jullit dafa war a miin nit ñi, miinal boppam nit ñi. Su miinante amee, jëflante am. Jëflante nag bu yiwee rek, soppante cay topp. Su fekkente ni danga jëflanteeg man ci yiw, bu yàggee ma sopp la. Cofeel googu bu amee, dimbalante am. Dimbalante bu amee, mbokkoo am. Su ko defee nag lislaam dëgër, am doole, ndax aljamaatu rahma, ànd nekk benn yërmande la, doole la. Kon doole jullit ñi mu ngi ci ñu ànd nekk benn. Loolu moo di sabab Yàlla indi jàkk pour tàppale xol yi, jullit ñi nekk benn, dëppoo, ndax alxayru kulluhu fi ittifaaq wa charru kulluhu fi infiraq. Neneen yiw ba yiw jeex mu ngi ci dëppoo, ànd nekk benn. Ñu ne ay ba ay jeex mu ngi ci taxalikoo. Loola taxoon Yàlla bi muy xas yahut ak nasaraan daf ne yonent bi: taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Seeni réunion bari na, ñu ngi daje rek di nasaka nocci ba nga foog ne benn lanu, fekk jëmm yaa ànd rek waaye xol ya àndul. Loolu melokaanu yéeféer la, melokaanu yahut ak nasaraan la, wante du melokaanu jullit. Jullit seeni xol a war a njëkk ànd, jëmm ya soog a ànd. Kon jullit mbooloo loolu lay jur ci société bi. Su ko defee waa quartier bi bu ñu xamante, Yàlla bëgg a yaatal xame gi, mu ne am na bis ci semaine bi, bis bu ñuy wax àjjuma, feet la ci jullit ñi. Saa bu ñëwee jullit tisbaar bu jotee, nanu tëj jàkk yépp. Su ko defee Na ñépp, na waa dëkk bi yépp dem jullee ji ca jumaa ja. Loolu ishaara la, junju la buy wane ne Yàlla bëgg na waa dëkk bi xamante. Gannaaw ba quartier bu ne, jeunes ya fa nekk ak paa ya fa nekk ak jigéen ña xamante nañu ndax jàkka ja. Léegi semaine bu ne waa dëkk bi ñooy tëj seeni jàkka, daje ci jumaa ja. Suñ ko dee def semaine bu ne, bu yàggee xamante dana am, miinante am, jëflante am, soppante am, mbokkoo am, dimbalante am. Yàlla yemu fa, mu bëgg koo yaatal nag. Mu fexe moom Borom bi subhanahu wa taala ba yoonal li ñuy tuddee aj. Te jàkk ji gën a rëy ci jàkk yi moo di Kaaba ga, moo di jubluwaay yu xol yi. Du ni nit ñi Kaaba gi lañu gëm moo tax ñu jël seeni xol wékk ko fa, déedéet. Yàlla ñu digal ne bu ngeen dee julli, na ngeen jublu alkaabata al musharrafa. Yëg bañ fay yëg Yàlla ne Yàlla nga fa, looloo tax ñu jël xol ya aj ko fa. Ndax bant la mu tax a tax weñ di ko biiw, waaye bu doon bantu kese, weñ romb ko jàll. Kon nag jullit ñi buñ dee julli di jublu ca Kaaba ga, du doju kese waa tax, waaye Yàlla jëñ fay yëg moo tax. At mu jot, ñi Yàlla may kàttanu aji, bu ñu demee Makka, Yonent bi nee na alxajju Arafa, nee na aj ga, nee na aj moo di Arafa. Moo tax boo ko tardé doo am aj. Lan moo indi baatu Arafa? Arafa ci làkku arab moo di xam na. Arafa mooy xam na. Comme Yàlla bi Aadama tooñee moom ak Xawa, mu génne leen àjjana, wàcce leen ci kaw suuf, mu di kërug nattu ci ñoom ak coono, dafa wàccee suñu maam Aadama ci réew mu ñuy wax Inde, daldi wàccee Xawa ci dëkk bu ñuy wax Jadda, ci wetu Màkkatal Mukarrama. Ñuy wutante ñoom ñaar ba ñu daje ci barab boobu ñuy wax Arafa. Foofu lañ xamante. Ñu ne comme nag ñaari jaamu Yàlla yooyu foofu lañu xamante, dafay jullit ñi di taxaw ci wax ci jamonoy aj. Taxaw googu mën naa jur relation yu rëy ci diggante jullit ñi, xamante mën na faa am, jëflante am fa. Tabarkalla, l'islam bi gën a yaatu ci goxi àdduna bi yépp. Mu mel ni kon congrès bi gën a rëy ci lislaam moo di aj. Jullit ñépp a fay daje. Danga fa gis américain bi, danga fa gis chinois ba, gis fa japonais ba, danga fa gis itam africain ba. Ñépp, xeet yépp danañ fa daje. Ku ne xam ne kii kat da ngeen a bokkul continent, wante yéen a bokk Yàlla, yéen a bokk yonent bi, yéen a bokk kaaba gi, yéen a bokk alquran. Kon julli mbooloo, julli gu am solo la. Wante itam boo dee xool xikma bi moo di rek nit ñi nekk benn, ànd soppante, te loolu itam dafay dundal société bi. Wa minha ma yaftaxu abcaadan ijtimaaciyatan wa siyaasiyatan wa ruuxiyatan wa nafsiyatan macan, misl alxaj. Yàlla tëral na aj pour ñu jaamoo ko ko, wante comme niñ ko waxee woon, aj bëri na ay njariñ yu ci laxasu. Danga ci jariñu ci sa wàllu ruux, ndax ak jaamu Yàlla la, dana sellal sa ruux. Mu di ci wàllu siyaasa, mu di ci wàllu politique, bëri na ci ay njariñ yu ciy juddoo ci wàllu aj. Mu di ci wàllu yar sa bakkan itam, Njariñ yu bare ngi ci aj, rawatina li ñuy tuddee sport, danga ko fekk sax ci biir aj. Moo tax ñaare aj di gën a yomb ci gone ndax dafa bari coono. Su ko defee yooyu yépp itam da ngay gis ne dafay dellu di njëriñ ci nit ki. Wa minha ma yatabaacadu an tarbiyati al irada an al fard al muslim an tariqi dabti nidaami al gada wa xamli nafs ala tarki mutacin mubaxatin fi awqaatin muayana misla sawm. Bokk na ci Yàlla tëral pour ñu jaamoo ko li ñuy tuddee koor. Koor nag mooy yar jullit bi ci mu mën a moom bakkanam, ndax ki woor wéet ak soxnaam ci néeg mu lew ko, mu bëgg ko lool te sañu koo jege, ndax li mu woor kooku koor gaa ngi koy yar, di ko wax ne ko segam li la lew tey moom la nu la tere nga nangu ko muñ la, rawatina soxna jàmbur ji la lewul, rawatina soxna jàmbur ji la lewul. Nga ubbi sa frigidaire fekk ko mu fees dell ak ñam te ñeme woo caa ñam dara, te yow dong ak Yàlla yaa wét ci néeg ba. Loolu dalay wan ne segam sa alal la la Yàlla muñ loo nga tiim ko sañuloo caa laal dara. Kon nga la waay kees gañ la dénk ba wóolu la, bu ca rocci 200 yooyu leb wala 1000 booy leb wala sax ngay këpp kees ga, ndax koor mu ngi def tarbiya boobu ci yow te yëguloo ko. Kon ndeke koor dafay yar bakkanu nit bi, nit ki, pour mu mën a góorgóorlu ci li ñuy wax imtithaalul awamir wajtinaabul manaahi, maanaa def li ko Yàlla digal ak moytandiku yi mu ko tere. Koor a ngoog, ndax koor dafay yar bakkanu nit ki ba bakkan ba mën a bàyyi yu bari. Sa soxna su la koor taxee sañuloo ko jege, na ragal Yàlla tax nga bañ a jege soxnay jàmbur. Sa alal ji ci kër gi bu koor taxee nga bañ koo jege, na ragal Yàlla tax nga bañ a jege alalu jàmbur. Kon koor dafa yar bakkanu nit ki. Wa innani aqul bi anna jamica hadihi alcibadat wa gayriha la takunu cibadatan maqbulatan inda Allah illa biwasitati alqalbi alsalim. Mu ni kon mën naa wax ni mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñu fi tudd, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam adaka la, moo xam aji màkk la, moo xam njàpp la wala sangu farata, yii yépp di ay xeet yu Yàlla tëral pour ñu jaamoo ko, du mën a nekk ak jaamu gu Yàlla nangu lu dul ne xol bu mucc ayib lal na ko. Ah, yow yaa ngi julli te sa xol baaxul, yaa ngi woor te sa xol baaxul, yaa ngi joxe adaka te sa xol baaxul. Neewu ma ne li nga loolu Yàlla du ko nangu, Yàllaay xam la muy nangu, waaye nangu ga di wóorul, nangu ga wóorul. Kon yow jullit bi, defaral sa xol ba mu mucc ci ayib yi. Bu ci muccee rekk nga mën a am yaakaar ci ne Yàlla dana nangu say jaamu. Kon.
Xol moo di ndab li nga xam ne, xol moo di ndab li nga xam ne ci nga def julli gi pour jox ko Yàlla. Ndab loolu nag bu saltee, tilim, ñuul kukk, nga sotti ci julli te julli di leer, ci misaal di soow mu weex tàll, nga sotti ko ci ndab loo xam ni ndab la dafa ñuul kukk te tilim, tilimaay ba dana yàq soow ma ba boo ko joxee Yàlla mu bañ. Boo ca defee adaka dana ko yàq ba boo ko joxee Yàlla mu bañ. Soo ca defee aji màkk dana ko yàq ba boo ko joxee Yàlla mu bañ. Looloo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni: inna fil jasadi la mudga, ida saluxat saluxa al jasadu kullu, wa ida fasudat fasuda al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb. Loolu taxoon Yonent bi daan wax ni aw suuxa ngi ci nit: bu baaxee nit ki baax, bu bonee nit ki bon. Suuxoowu nee na moo di xol. Moo tax kon yow nit ki na nga fexe ba melokaan yi ñu ŋàññi nga dàq ko ci sa bopp. Loolu dana tax sa jaamu Yàlla mën a mucc ayib. Melokaan wa njëkk ci melokaan yi ñu ŋàññi mooy na nga fexe ba dañ réer. Kon wane na ne Yàlla rek a xam, ku dul Yàlla xamuloo dara. Te itam léeg-léeg borom téere yi bind ba noppi, nga jàng lañu bind yépp ba pare, Yàlla am leneen loo xam ne daf la koy xamal te doo ko jàng ci téere. Waaye loolu li koy may nit ki itam moo di mu jëfe la mu jàng. Soo jëfee la nga jàng rek, Yàlla xamal la loo xamul woon. Kon gaaf yooyu nga xam ni ay obstacle lañu, ba ci njëkk moo di réer. Na nga fexe ba dàq réer ci sa bopp, te moo di nga gàddu sa alwa dem jàngi. Bul ne mage naa ba jàng wees na ci man, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko fan la jàng commencé? Mu ne minal mahdi, ci berceau. Ñu ne ko fu mu yem? Mu ne ilal laxdi, ci kusu bàmmeel. Waaw, ana kon kii taafantalaayoo ne man kat sama liggéey tax na mënuma jàng? Delloo ko ci Suratul Muzammil. Borom bi subhanahu wa taala nee na: walaka fi nahaari sabxan tawila. Nee na bëccëg bi am na fa loo ñàkk-ñàkk jot, am na fa 10 minute yoo mën a jële bind. Waaw, xanaa kay yaa amul jotu jàng, waaye xaj na ci sa waxtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi ñaar lañu. Nee na nit ñi ñaar lañu, kiy jàng ak kiy jàngale. Nee na yiw ci ñaar ñooñu rek la nekk. Kon nga dégg ne ki jàngalewul te jàngul amul dara ci yiw. Yonent bi moo ko wax, moo ne annaasu rajulaani, aalimun wa mutaallimun, wala xayra fi ma siwaahuma. Gannaaw boo dañuy réer ba noppi, jóg nga ba sa kaye wala sa alwa, dem inscrire ji ci daara di jàng pour xam sa diine. Gannaaw boo defee loolu ba noppi, yow kat waddal nga benn obstacle bu taxawoon sa kanam pour dox sa digganteeg Yàlla, nga dëtmal beneen obstacle, moo di li ñuy tuddee al israar, moo di nga fexe ba bañ a nuur ci bàkkaar. Foo defee bàkkaar rek, jógal jéggalu ci saasi, jógal tuub ci saasi. Bul bokk mukk ci ñuy wax ne damay xaar ba ci kanam may soog a tuub, ndax la ca kanam Yàlla rek ko xam. Ndax bari na kuy mébét 1000 at yu mu war a dund, wala bari na kuy mébét ne war na am 80 at, fa mu koy mébétee ndeke 3 minute a ko dese mu dem barsax te yëgu ko. Kon Yàlla xam la ca kanam, ndax moom moo xam xayb. Kon boo defee bakkaar, jógal ci saa si nga tuub ko, moo gën a wóor.
Kon su fekkee mucc nga ci li ñuy tuddee al israar, mu di nuur ci bàkkaar rek, bañ a nokki, fuñ la fekk rek yaa ngi ci mooy sa borom, waaye nekkuloo ci topp sa borom. Te am na ñoo xam ne ci loolu rek nga leen di fekk, mooy Yàlla rek, mooy Yàlla rek. Bu ñu vérifier seen bopp, toogaat xool, waxtaan ak seen ngegenaay, danañu gis ni li ñu def ci bëccëg bi yépp musiba la. Fa ñuy toog du nekk seen barab, la ñuy wax du lu nopp bu baax mën a dégg, la ñuy def nit ku yiw mënu caa teg bëtam, rawatina Yàlla. Waaye yow boo dee jullit, fexeel ba bañ a nuur ci bàkkaar, foo moyee jégalu. Ba ca topp ci obstacle yi moo di li ñuy tuddee al ujub, mu di naw jëf. Bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañu am folie, dañu yëg seen bopp ba mu ëpp, rëy ba mu ëpp, lu ñu def rekk naw ko. Bu ca bokk, yow bokkal ci ñi xeeb sa bopp te Yàlla tax, bokkal ci ñi wàccee seen bopp te Yàlla tax. Ndax ku wàccee sa bopp te Yàlla tax, Yàlla yëkkati la te kenn du ca mën dara. Ba ca topp itam ci obstacle yi moo di li ñuy tuddee al adawa, mu di li ñuy tuddee noonoo. Yow amal ñu la bañ, wante yow bul bañ kenn. Na nga nangu nag am ay noon yoo xam ne dañu lay bañ, di la fexeel, di la ëkku guddeeg bëccëg, waaye yow bul nangoo bañ kenn. Boo dee bañ daal na doonub yéeféer. Waaw, boo dee mere nit itam na fekk ne dafa nekkub kàccoor. Diw lu tax nga mere ko? Parce que naankatu sàngara la. Diw lu tax nga mere ko? Parce que sàcc la. Diw lu tax nga mere ko? Parce que moykatu Yàlla la. Waaw kay, wante nag di noonu nit ki ndax daf la ëpp wërsëg, daf la dàq mbubb mu mu sol, wala daf la gën a rafet oto, wala daf la gën a rafet kër, kooku nag moom ñàkk a d'accord ci ni Yàlla séddale la. Loolu du melokaanu jullit. Jullit day nangu ni Yàlla séddalee. Ba ca topp ci obstacle yi moo di li ñuy tuddee xubbu riyaasa ak xubbu dunya. Maanaam na nga fexe ba bañ a bokk ci ñi bëgg àdduna, na nga fexe ba bañ a bokk ci ñi bëgg daraja. Yooyu yépp gaa fi xol la. Bëgg àdduna, bëgg àdduna baaxul, moo fi indi jéye yépp. Ndax da ngay xool xale bi bëgg àdduna te wërsëgu baayam yaatuwul, wërsëgu ndeyam yaatuwul, wërsëgam ci boppam yaatuwul. Xale boobu bu bëggee àdduna, bu gisee moroomam mu sañse, sol dàll yu rafet, dana def lu ne pour am dàll yooyu. Bu dee jigéen la, dana ko jaral jaay boppam. Bu ko defee góor ñi foyee ko, lañ ko cay jox ci alal du ko jar, ndax jëndul lim leen jox, parce que sharafam la jaay jënde ko poñetum àdduna. Du diñ ca Yàlla, du diñ ci nit ñu baax ñi. Su dee ni góor la, dana ko jaral mu sàcc wala muy agressé nit ñi pour am dàll yu mu sañse, chemise yu mu sañse, tabaarakallaahu. Mu jural ko bàkkaar boo xam ni ëllëg yowmal xiyaam xaw ma nu mu koy layoo ci digganteem ak boromam. Su dee ni politicien bi la nga xamante ni bëgg àdduna daf ko jàpp di jàngoro xol ci moom, dana ko jaral mu def lu ñaaw lu ne pour rek falu. Su dee jullit nag, yooyu yëpp da ngay xam ne ay obstacle leen yoo xam ne seytaane moo ko armé woo pour jéem ñoo gàllankoor wali siraatal mustaqim. Su ko defee kon yow jullit bi, fexeel ba bul bëgg àdduna, fexeel ba bul bëgg daraja, ndax yi ci ndëxañu ci ay musiba dafa bari, du lu ñu mën a wax sax ci rajo. Waaye yow jullit bi, fexeel ba daw loolu, dindil jikko boobu bu dee mu ngi ci yow, sànni ko ci àll ba.
Ba ca topp moo di li ñuy tuddee ar riyaa, mu di ngistal. Ngistal jikko bu bon la boo xam ne ki koy def gëmul Yàlla, mais nit ñi la gëm. Yow miy ngistal gëmuloo Yàlla, nit ñi nga gëm. Xamuloo ne Yàlla mu ngi fépp. Boo defee ci nëbb xam na, soo defee ci feeñ xam na. Yow nga bàyyi ba nit ñi toog, nga joxe la ngay joxe, te kan ko jox itam yaa ngi xaar mu gërëm la ci mbooloo ne defal nga ko. Amul solo. Yow kay bu fekkee li ngay def Yàlla rek a tax, def ko te Yàlla tax. Su laajee ñu wax ko ci mbooloo, kan ko defal dana ko wax ci nëbbu, dana ko wax ci feeñ. Su ko waxee baax na, su ko waxul itam yow Yàlla ma taxoon ngay def gis na la, te bisa ngi ñëw dana la fay. Waaye am na ñoo xam ne balaa ñoo joxe rek mbooloo toog. Yàlla jëppiwul sax ku joxe ci mbooloo, Yàlla jëppiwul kooku. Ndax bu fekkee danga joxe ci mbooloo te fekk ba ngay joxe Yàllaa tax, nga am yoolu ku joxe ci nëbbu te Yàlla tax. Waaye li Yàlla bañ mooy koo xam ne day joxe ci mbooloo te njistal tax. Ñooñu seen jëf ca la ñuy dépenser di ko joxe dafay mel ni rekk ci misaal suuf su tegu ci montagne bu rattax, taw bu rëy bu ànd ak ngelaw jaar fa, su tawee ba sotti dootoo gisati suuf sa ci kaw montagne ba. Montagne bu rattax ngay gis, suuf sépp wàcc. Ndax Yàlla bu dee misaal kiy joxe ci njistal ci loolu ak yéeféer bi nga xamante ni day def lu baax, loolu day wane ne seen jëf amul base. Na suuf soosu ñàkkee base ba ngelaw yóbbu kook taw, noonu itam la seeni jëf di ñàkkee base. Moo tax la ñuy def yépp du mujj fenn, Yàlla du leen ko fay. Ba ca topp itam moo di li ñuy tuddee as-sumaa, moo di ndéggtal. Koo xam ne dégg leen ma rek moo ko tax di def. Waaw, fu mu def alalam pour nanu ko dégg rek. Waaw, mu ngi joxe daal pour ñu gërëm ko. Waaw, bu la joxee te gërëmuloo ko, tabarkàlla, dootu la joxati. Te fu mu toog ne diw ni mu baadoo la, pourtant yéreem bële de maag ko jëndal, këram gële de maag ko jëndal, nangam ak nangam. Waaye doo dégg mu waxtaane ko fenn. Lu ci sa yoon? Xanaa yow ba ngay joxe Yàlla taxul woon. Bu ko defee jëf yooyu yépp nag la ñuy am solo, su Yàlla taxul njistal lay firi wala mu firi ndéggtal. Ba ca topp moo di li ñuy tuddee almufaaxara, moo di puukare. Koo xam ne puukare wu rekk mooy mbiram. Sama xew bi tey ñépp dégg ma, mu jaral la lu ne nga dugg ca lépp, tabarkàlla, di dawloo nit ñi yépp, puukare rek. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bari na kuy puukarewu, Yàlla jéppi ko, malaaka yi jéppi ko, suuf jéppi ko ba wann ko te yëgul ne suuf wann na ko. Moo tax puukarewu baaxul. Ba ca topp moo di almakru wal xiila, maanaam ab jullit war na fexe ba moytandiku li ñuy tuddee fexe. Waaw, li ñuy tuddee fexe, koo xamante ni foo ko fekk rek mu ngi fexeel wujjam wala muy fexeel doomu baayam. Waaw, Yàlla mooy boole, su boolee nag seytaane ñaawal. Yàlla boole leen ci kër gi ngeen bokk benn baay, seytaane la, seytaane daal di lay déey, def ci yow jax-jaxal ne la doomu baay wujj la, doomu baay noon la, nga daal di gëm loolu nag. Jibarkat boo dem mu ne la sa doomu baay bii nangam ak nangam ak nangam, sa doomu baay bii nangam ak nangam. Su ko defee fa ngay mujj yow itam jóg di wuti sëriñ bu la liggéeyal. Su ko defee nga dund ci pexe ba dee dugg safara.
Wal iyaazu billah. Su ko defee kon, ñi nga xamante ni dañu gëm jibarkat yi, di leen seeti, di leen sant yenn liggéey yi, ñooñu ay nitu seytaane lañu, ndax pexe lañu gëm. Te nit bu dee jullit te njullitam dëggu, dafay gëm ñaan, waaye du gëm pexe. Boo demee ba jaaxle ci mbir, ñaanal Yàlla, wala nga seetlu, wala nga seet ku sell mu ñaanal la. Waaye nag bul dugg mukk ci gàmmu pexe. Su ko defee mbokk yi, jikko yooyu danañu ko jël benn par benn. Lii tax xol mën a mucc ci jikko yi nga xam ne ay jàngoro yu bon lanu. Bu ko defee xol ba mën a tudd alqalbu salim, mooy xol bu mucc ayib, xol bu wér boo xamante ni bu jullee Yàlla nangu ko, bu wooree Yàlla nangu ko, bu joxe azaka Yàlla nangu ko. Xol boobu daneen leen wax jikko yiñ ci war a génnee sànni ko ak jikko yiñ ci war a def. Mu mel ni waxtu wi dab nanu, kon duñu mën a def lu dul yemale foofu waxtaan wi. Xanaa ñu nuyu rek mbokk yi nga xam ne.